Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy du rek maire bu Ndakaaru nag daat nay addu rek wax ci nguur gu yees gi. Nee na leen nag tabbuñ leen rek ngeen nekk fii di xeex Barthélémy Dias, ndax Barthélémy Dias nag daat nay def ab conférence de presse niki altine ngir addu rek ci question yi nga xamante ne rek moom moo ñeel dàq bi ñu ko dàq ca pencum ndaw réew mi. Moom maire bu Ndakaaru nag nee na daal yëf yi règlement de compte daal la ko mën a tuddee, ndax nguur gu yees gi nag jamono ji moom la ñu nekk di def nag ci jëmmam, ndaxte nag lu ñu bëgg moo di nangu mairie bu Ndakaaru, te mbir mu nu mel duñ ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Nañ audité su la saa su leen neexee, ndax moom ci jëmmi boppam rek kenn mësul koo dugal wala moom ci jëmmi boppam mësul laale wala mu taqee, ndaxte nag ba mu nekkee maire depuis 15 at ba nëga ni rek kenn mësul koo dugal nag ci yëf yi. Ne na daal dañoo bëgg a venger wu ci moom, looloo tax nag ñu bëgg koo daal di jiiñ ab sàcc, di kàddu kii di Barthélémy Dias. Mu daal di cay yokk nag ne na daal coow la doxoon nag ci mbirum Ndiaga Diouf mi nga xamante ne rek ci lañ ko yóbboon ca kaso ga. Ne na nag moom mairie bu Ndakaaru bu leen neexee nag nañuy def lu leen neex, waaye nag mu daal di fàttali que ne kii di Barthélémy Dias mu daal di yëkkatiwaat ay kàddu, ne na nag faluñu leen pour ngeen may xeex, waaye nag jamono ji li leen war mooy fexe rek nu ngeen def ba saafara jafe-jafe yi nga xamante ne rek sénégalais yi moom lañ nekk di dund, te ngeen may ma jàmm, di kaddu kii di Barthélémy Dias. Ne na nag ma ngay jox rendez-vous nguur gi ni ki 2029 ci lu ñeel nag radiation ci Assemblée nationale. Kii di Barthélémy Dias nee na fas yéene na nag def ab recours, ndaxte nag yëf yi même bu fekkee ne sax du siège, waaye bu ñu sukkandikoo ci moom daan bi nga xamante ne rek daroon nañ ko ca 2017 la ba nëga ni te passé na 5 at, di kaddu kii di Barthélémy Dias. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.